Boy Faye ak njaxas gi.
Ana Boy Faye?
Boy Faye moo leen won ginnaaw.
Ak njaxas.
Njaxas gi ngeen jàkkaar lool. Boy Faye mi ngi jógee Bosco Saw.
Doo ma jox ma wax. Waay boo waayo.
Ay yow sama direct bi.
Waxal.
Ay ca arbitre bi sifflé na ci diggante Boy Faye ak njaxas gi. Boy Faye ak njaxas gi. Njaxas gi seen càmmoñ. Boy Faye moo leen won ginnaaw noonu.
Njaxasu taalibe la wala?
Njax moo ma jaaxal Ousseyn.
Boy Faye ngi anière. Waaye njaxas gee ngi koy topp. Njaxasu taalibe la. Lu nekk ngi ci, am na maafe, am na ceebu jën, am na yaasa.
Te ko koo ñamul xamoo.
Moo yow aka saf.
Alliance Birame a ngi nuyoo.
Waaye kookan la?
Alliance Birame mooy nuyoo noonu ci direct.
Alliance Birame fay nañ la. Boy Faye ak njaxas gi. Eh, njaxas gi door na léegi. Waaye xam naa ne su paree war nañoo leeral taalibe la woon wala lu mu doon.
Ah, dinañu ko leeral moom.
Téere yaa ngay wadd, sengoor yaa ngay dagg.
Ba sëriñ ba du am lay.
Moo am na lay ba noppi di. Eh, Boy Faye rëpp na. Boy Faye sëpp na ñaar ba tooma, fàq na ko, luy xew? Ndànk.
Ña nga ca suuf.
Ndànk Boy Faye.
Hee, lan foofu?
njaxas gi Jege nañu suuf, ñoo ngay jógaat.
Ña nga ca suuf, jógaat
nañu. Boy Faye ak njaxas gi.
Laay la supporter yi tàccu nañ.
Boy Faye moo ñu woon ginnaaw.
Waaye nee naa la Ousseyn, njaxas gi lan open press.
Bàyyi li ngay wax.
Ay baaful la teg. Teg bu jëm bu mag. Ma naan waa kii ndax mbër bu mag la, ñu ne ma déedéet, mooy bëre bi
Xale yi dañoo dooj, fàq na ko, fàq na ko, mu ngi koy fàqaat.
Ma nga ci suuf, lan mooy xew?
Waru woon nangu bopp ba génn.
Waaw, bo ba waaye kor na ko de. Boy Faye kor na ko de, Boy Faye kor na ko.
Bëre ku la ci ëpp lu muy def kele moo la ëpp avantage.
Waaye NGB ñaari tali daa mel ni ñoo yëngal noonu de.
Boy Faye ak njaxas gee ngi noonu. Boy Faye moo nu woon ginnaaw. Njaxas gi la nu jaakaar lool. Mu ngi koy bëtt. Moo nga
Lan mooy xew? Daan na ko. Lan mooy xew? Daanu na. Daanu na.
Daanu na Boy Faye.
Oh!
Njaxas gi daan na Boy Faye.
Boy Faye daan na ko, daanaat ko.
Njaxas gi daan na ko, daanaat ko.
Njaxas gi daan na ko, daanaat ko. Nu ñoo leeral njaxas gi lan la. Njaxas gi kaay. Hee.
Wóor na alxuraan du ma seen morom. Ah, sànq naa la ko si biir wax. Maa capable invité ma sa rajo. Maa amoon trois combats, trois victoires. Ay tolof tolof dal ma, ay tolof tolof dal ma, nangu ko nag muñ mu metti trop. Barki alxuraan ko ma nangu ko muñ. Yàlla ñëw tey fay li ma fayee. Ñii nga samay supporter, ñii duñu ay supporter, samay frère lañ, samay mag lañ, samay rax lañ. Barki alxuraan kër lu ñu xewle maa ngi fa, lu ñu man lu ma xewle dañuy ñëw. Billaay walaay.
Quatre appuis, mais da ngaa eggale action bi pour leeral.
Mu leer, man nay leer rek. Barki sëñ Bamba, man dama leen liñ daal, nay leer nañ. Wóor na sëñ Bamba, bu ma di dem ñaan ma kàtta bi woo leer naa ko leeru. Non, non, nay leer rek. Gis naa li ma topp te combat bi nu mu demee moo tax mu demee nii. Suñu ko ñaam dese moo tax benn boy mënu ñoo ñëw. Barki sëñ Bamba, mais xaaral ba beneen combat bi ñëw incha allah.
Mais lan moo waral turu njaxas gi?
Njaxas gi benn sotu maam Seera Fall moo ma ko jox, sëñ na Adama Fall, maa ngi koy gërëm bu baax, moo ma jox tur wi. Xale capable laa tuddoon, moo ma ne jël jël njaxas gi, moo ma nangu ko jël ko. Barki alxuraanu karim. Dafa loolu, barki alxuraan dafa loolu. Waaye wuy ma, maa ngi sant ñëpp nag. Gars yi jàpp nañ ci trop. Mbëri moom awma seen fay. Barki sëñ ba, mbëri gis naa seen yéene. Mbëri waaw,